Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ñi fi intervenir yëpp, ndax bi ñuy jógee tey fi ñu nekkoon di ñëw, lu mel ni lañ ci namoon mooy ñun mode de gouvernance bi ñu bëgg a ànd ak askan wi, mooy lépp rek loo xam ne dañ koo séq bokk ko, ñu mën a di toog di waxtaan les yeux dans les yeux, te waxtaan bi nag kenn ku nekk war a mun a dégg dëggu moroomam. Dinaa ci ñëwaat léegi parce que waxtaan moom mënul nekk sens unique. En tout cas man ku ma xam-xam ni du ma encaisser rek, damay encaisser, damay rokkos. Ana bu ki fi waxal producteurs yi sax bu mu daw de, déedéet, producteurs yi càmm de, déedéet, du moom de. Bul daw de, ñëwal, il faut nga jël sa wàll. Taxawal na rek di nga jël sa wàll. Kon réew mi ñun ñoo ko bokk. Li taxoon ngeen wóoluñu ba fal ñu, Yàlla mi ñu tiim fii ma koy seede ci kanamam, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ci loolu lañ nekk. Réew nag kenn du ko tabax ci benn fan, rawatina boo ko jëlee fu sori. Gerte gi, man dama gëm gerte. Ci sama téere gi ma bind 2018, veillu campagne bi, ku ko dem lire di nga gis li ma wax ci gerte gi, parce que bëri na ñu naan gerte gi dañ cee war a débarrassé wu, gerte gi baaxul, gerte gi rentableul. Man gëm ma loolu, man dama gëm ni gerte gi dafa rentable, dafa baax. Te bu ñu demee ba réew yu mel ni Chine di jóge seeni dëkk di wut si gerte, dafa fekk gerte googu amal leen njëriñ. Kon bu ñu kenn gëmloo ni gerte gi baaxul. Benn gerte gi moom méngoog li ëpp ci suñu suuf. Ñun fii ay sol joor lañ fi am. Li tax tubaab bi andi fi gerte gi, yóbbu café gi Côte d'Ivoire, xam na lu tax. Ndax sol joor lañ yor, muy suuf boo xam ne richeul tellement, ba pare di doon suuf su poreux. Moo tax ñoom gerte ak ñoom ñebeeg ñoom seen la gën a nangu. Gerte gi doon na loo xam ne amul loo ciy sànni, du ngooñ gi, du xollit bi, du doom bi. Kon loolu ku la ne loolu baaxul day wax lu ko neex. Mu des nag naka la ñuy def ba rentabiliser gerte googu. Loolu dafa laaj une nouvelle politique agricole, surtout en matière d'arachide. Coow li nag production record moo ko andi, ndax am na ñu fi daan nekk ne def nañu 1 million 200, 1 million 300, 1 million 500. Teew li ngay exporté, boo jëlee ci juróom-ñaari at yi mujj, 2022 moo ëpp record pour exportation. Te su ma juumul 245 000 tonnes la exporté woon. Sonacos ak huile yëpp jënduñu lu mat 150 000 tonnes. Boo ko boolee eggagul 400 000 tonnes. Waa ana li ci des, fan la dem? Ça veut dire que statistiques yi baaxuloon. Dañuy gonfler statistiques yi pour wax ni def nañu production record, fekk defuñu ko. Daaw bi ñu génnee ci mbay mi, ma dégg monsieur le ministre def benn déclaration ba joxe benn quantité. Dama ko ne ko tegal sa quantité boobu ci suuf, parce que produire loolu dañ la nax. Te nag bëgg naa bu dee 100 000 tonnes lañu produire, nañu wax Sénégal yi ni 100 000 tonnes la. Waaye bu ñu gonfler mukk ay statistiques, ndax production bu baaxee day feeñ ci saa si. Ndax biñ naan produire nañu 1 million 200 000 tonnes, ca jamono jooju usine Sonacos yëpp taxaw nañu presque. Nga gis ñu exporté ni mu toll te amuloon problème mu njaay. Loolu mënul ne. Kon suñ leen nee ren 960 000 tonnes la ñu def, dafa fekk ñu def 960 000 tonnes. Ma ciy féliciter monsieur le ministre ak ñi muy liggéeyal. Moo tax nag ma ne dañuy ànd liggéey. Bu leen ñëw taxaw di wax mu mel ni état bi deful dara. Mbay production la, Commercialisation la, transformation bu dee am nañ ko. Kon suñu toogee fii di jooytu, dafa fekk état def na li mu war a def ci production. 130 milliards ñu dugal ko. Engrais bi dañ leen ko subventionnel, dem ut engrais de qualité organique, mu def résultat. Jiw bi dañ leen ko subventionnel. Kon yow béykat bi jot loolu yépp, sa ñaq nga def ci mbir mi, ndax taw bi Yàllaa koy andi. Sa ñaq nga def ci mbir mi. Te réew mi nag, béykat rek newu fi, te béykatu gerte rek newu fi. Transporteur a ngi fi, commerçant a ngi fi, jàngalekat baa ngi fi. Te niveau subvention bi ñuy def ci mbayum gerte bi, defaluñu ko ñooñu. Loolu mooy dëgg bi. Kon nañu reconnaître ni am na jéego ñu def ba tey ñu produire 960 ak li tegul ci ay tonnes. La njëkk mooy ngeen war ñu wax nag félicitation ci at ak genn wàll bu ngeen jotee def loolu. Di lijjanti nu ñuy moderniser, te commencé na di leen jox ay outils yu moderne ci ay machines ak yu mel noonu. Loolu mooy premier pas bi. Ñu ñëw ci commercialisation nag. Oui, am na problème, te état bi am na ci responsabilité. Du ma ñëw fii naan am na ci responsabilité, ndax état buy teg politique dafa fa xar jox boppam moyen pour respecter politique boobu. Ba ca njëkk mooy commercialisation ci wàllu lu jëm ci ministère du commerce. Bu ñu nee nañu jaay ci point de collecte yi, ministère du commerce moo war a fexe veiller à ce que ñu jaay ci point de collecte yi. Man lu ma bi ma dem tey, maa tey dem lu ma waruñu fa jaay. Kon loolu su amul, responsabilité ministère du commerce la. Point de collecte yi la ñu war a jaay. Suñ ma nee fii Kaolack, 147 points de collecte la ñu autorisé, la ñu agréé, 24 ou 25 ñoo ciy fonctionné. Loolu problème am na, ndax ki ñuy agréé pour mu yor point de collecte, dañu war a xool ndax am na les capacités techniques et les capacités financières. Est-ce que am na référence yi? Ñu doog ko jox agrément. Buñ ko joxee agrément, mu yenn agrément bi dugal ci poosam, dem ci luuma yi di jëndee à 245 wala 250, problème am na. Te loolu ministère bi moo war a veiller ak mu bañ a am. Kon foofu problème am na ci. Monsieur le ministre, ñu ngi lay feddali instruction nga jël matuwaay yi nga war a jël yépp. Bu dee mënul nekk ci at bii, ñu teel a wax ni mënul nekk ci at bii, ñu ubbi njaay mi. Waaye bu dee ci défaillance technique gu service yi la, jëlal sa matuwaay pour que ñu respecter décision yi nga xam ne moom lañ jël ci conseil interministériel. Loolu dafa war ci wàllu commerce. Ci wàllu financement, défaillance am na, parce que campagne bi waruñu toog ba ne campagne bi ubbi na, ñu naan banque bi nee na libéré wul, nee nañu opérateur yi dañ ko amel xaalis, nee nañu Sonacos da ko amel lii. Man sama yoon nekkul ci naka ngeen di defee ba am solution, waaye moom ministre des finances, bu ñu ko fi tegee, rôle am mooy mu ut solution. Financement bi dafa war a teew balaa ñu naan ubbi nañ campagne bi. Loolu mooy yoon. Su dee nag dafa am schéma yu ñu tracé woon di ci def financement, schéma boobu am problème, mais ingénierie financière dafa yaatu, nga wut yeneen pexe. Li ko firndeel mooy diggante démb ak tey bi ma yëngalee mbir mi ne leen nañu ut solution. Tey, diggante tey ci suba ak léegi, wax nañu 50 milliards yoo xam ne diggante fii ak le 16 dinañ ko mobiliser, dugal ko ci campagne bi. Kon matuwaay yooyu ñu jël, buñ ko jëloon bu yàgg, tey xaalis bi dina génn ba campagne bi jaar yoon. Loolu mooy suñu responsabilité ñun état. Ànd ak nag production record bu toll noonu, commerçant bi jël avion dem Dubaï wala Chine jënd ay conteneur am, moo xam ay ordinateur portable moo ci nekk, moo xam ay yére ci nekk. Bu ñëwee wàcce conteneur yooyu, Mënul am garantie ni li nekk ci conteneur bi dina ko jaay ci benn fan wala ci 2 weer, ndax njënd mi, capacité d'absorption bi ñu am moo mën a déterminer. Dem naa Sonacos léegi, mais Sonacos li mu jënd ci diir bu gàtt bi, bi campagne bi ubbeeg léegi, musul jëndee lu mel noonu, en tout cas depuis très longtemps. Kon ñi ngi jënd. Ngeen war a xam ne ñun dañoo nekk ci politique renouvellement. Mooy lan? Ñun dañu bëgg gerte gi ñu koy transformer fii, luñ ci mën a transformer. Ma njëkkee ci production bi, suñ politique renouvellement, ñu bokk ak yéen, ñu dox ko ci ñaari benn at, 2 at, 3 at, ñun ñëpp ñu liggéey si, ñu xool résultat bi. Politique production bi mooy 900 tonnes yi ñuy def tuuti na, parce que li ci ëpp mënuñoo weesu 900 kilos à l'hectare. Boo demee fu mel ni Chine, dañuy dem ba 5 tonnes à l'hectare. Am na ko wax léegi ni moom am na mbokkam bu def 3 tonnes à l'hectare. Monsieur le ministre des Finances dafay bay gerte, moom nee na def na plus de 3 tonnes à l'hectare ci toolam bi muy def gerte. Ça veut dire quoi? Su ñu defee 900 tonnes à l'hectare, te loolu mooy yenn gox yi, parce que plus ngay wàcc ci sud bi, plus ñu am production bu mag, plus ngay ñëw, am na zone yoo xam ne 400 kilos la ñuy def à l'hectare. 400 kilos à l'hectare,